Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi, mais beneen bi nag naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet, mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi.
Waaw. Waaw.
Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii.
Waaw.
Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax.
Waaw. Waaw.
Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii, nga utiliser sa gazinière normal.
Waaw. Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser si ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg si sa mbana, togg si lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay fekk incha allah, amul benn problème.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay bii muy tuddee xadiisu bés bi, dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi ab hadis lay doon boo xam ne bët bu set ci koor gi nu am ko ci waxtu wii nu koy amee. Tabarakallahu, tey mu war a nekk su ñaar fukkeelu jataay ak benn, ñaar fukkeelu hadis ak benn. Hadis bi nu génn muy ñaar fukkeel bi moo doon wax ci kuy sàkku ji xam-xam ak ni ko malaaka yi toppe tiim ko. Kuy sàkku xam-xam ak ni ko malaaka yi toppee tiim ko. Hadisu tey bi mu ngi jëm ci ko doon tooñ boromam ba mu yàgg walbati ku tuub. Ñu ngi ko jële ci Abu Saïd Saad ibnu Malik ibnu Sinan al Xudri. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen doon waxtaanal benn bis, ñu leen kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Ne na la leen jiitu jenn waay daa masa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent la rey. Nee na bëgg nag dëgg tuub, mu laajte ñu tegtal ko benn boroom xam-xam. Mu dem ci boroom xam-xam wax ko li ko tax a jóg. Mu ne ko ku rey benn bakkan képp sawara nga jëm, yow rey nga 99 kon sawara nga jëm. Mu rey ko muy 100. Mu laaj beneen boroom xam-xam, ñu wax ñu tegtal ko ko, mu dem ca moom wax ko ko, ne ko damaa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent. Ma dem ca ustaas diw laaj ko, mu ne ma sawara nga jëm, ba rey naa ko. Léegi nag yow ñu tegtal ma la ñëw bëgg laa laaj ndax mën naa tuub. Mu ne ko waaw, mën ngaa tuub de. Mu ne ko nu may tuubee? Mu ne ko dangay dem ci dëkk boo xam ne mosoo faa tooñ sa borom sa tooñ yi ngay wax, nga tuub fa. Mu ne ko jërëjëf, daal di koy neexal neexal bu doon, daal di fay jóge ne day dem Mbuur ba mu yàgg mu fomm, dem Thiès, ah Thiès déedéet, dem Ndar, dëkk bu mu xalaat rek ne far na faa dem rek, xelam dem ci ne dëkk booba mu bëgg a dem tooñ na fa borom. Ba xelam dem ci Kaffrine, mu ne kon naa ñëw dem Kaffrine, su ma demee ca imaam Wilaan mu tuubal ma. Bi muy dem ca yoon wa mu far faatu, mu accidenté daal di faatu.
Ci accident. Malaaka yi yóbbu nit ñi sawara ñëw bëgg ko yóbbu sawara, malaaka yi yóbbu nit ñi aljanna ñëw bëgg ko yóbbu aljanna, ñu tase fa. Yonent bi nee na bañ fa tasee, malaaka yeneen le sawar lañ ko yóbbu ndax tuubutoon, malaaka yi ne aljanna lañ koy tuub yóbbu ndax da doon tuubi. Yonent bi nee na sunu borom ca maanu te gaag baax gaag yërmande ga ak mën a atte, mu ne leen waaw nii ngeen di def, da ngeen di seet Dakar gëm jóge ak fa mu jëm ñaata distance la doxagum, ngeen seet fi mu deexee ak fa mu jëmoon ñaata distance la dese. Maanaam Dakar ak fa mu deexee ñaata kilomètre la, fa mu deexee ak fa mu jëm ñaata kilomètre la. Yonent bi nee na bi ñuy natt Yàlla ak leen di tawwil diggante Dakar ak foofa ndax kilomètres yi yokku, ba ñu natt fële mi ngi koy tàncale ndax kilomètres yi wàññeeku. Bi ñu nattee ba noppi ñu gis ne lim doxagum moo ëpp lam dese. Sunu borom daal di koy yërëm. Allahu akbar, Yàlla nu yërëm bàyyi te yërëm leen. Hadis bu am solo la, na ngeen ko bàyyi xel te déglu ko dégluwaat ko. Jaajëfal nañ leen ci ànd bi ngeen di ànd ak Ali Imran TV. Waaw, seenu kër la, sunu kër la. Waaw, tubaarkàlla, li koy soxali rek macha allah, sunu sponsor yi ñu ngi ciy dox lu am solo. Yàlla na Yàlla sàmmale leen te defal leen chiffre d'affaires bu kawe. Pape Laye moo leen doon caméral, tabarakallahu. Pape Doudou moo leen doon monteel, ñoom Ousmane ak Mouhamad jàpp ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak lobbu gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak lobbu gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak lobbu gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen lobbu gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilo, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou gaz Maam Jaara, ndax Lobbou gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara fi Poroxaan fa buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara fi Poroxaan. Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha allah da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci Ak fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.